Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñu wax Abu Saïd, Yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne: naka laay noppaloo baa may bànneexu te malayka mi nga xam ne moom lañ féetele wàllu ëf bufta bi jël na ay tuñam, maanaam gémmiñam, teg ci bufta bi di xaar ndigal, te waxtu woo xamee ne jox nañ ko ndigal loolu da koy jëfe ci saasi. Kàddu yooyu nag daa di mel ne lu diis lool ci saxaaba yi ak nag lañ ko war a déggee. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam teg na leen: wax leen xasbunallahu wa nixmal wakiilu, alallahi tawakkalna. Maanaam Yàlla doy nañu sëkk te jël nañ suñu lépp rek wéer ko ci Yàlla. Loolu Tirmizi moo ko indi ci sunanam yi, mu ci tolloo limub 2431. D'après Abu Saïd, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: Comment pourrais-je prendre du plaisir alors que l'ange qui est chargé de souffler dans la trompe a déjà posé sa bouche sur l'embouchure et qu'il n'attend plus que l'ordre de souffler? Ainsi, lorsqu'on lui ordonnera de souffler, il l'exécutera. Il semblait alors que ces propos furent lourds à entendre de la part des compagnons. Aussi leur dit-il: Dites, Hasbunallah wa ni'mal wakilu, alallahi tawakkalna, c'est-à-dire Allah nous suffit et quel excellent garant. Rapporté par Tirmizi dans ses sunan numéro 2431. Di xadis boo xam ne ku teewlu xadis bi jàll doon wax ci malayka mi nga xam ne mooy Israfil war a ëf bufta bi ngir àdduna tukki, yan ci waxoon. Bii nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ciy wax moom ni muy dundee mbir mi, nga xam te ne waxtu wu ne rek mu ngi bàyyi xel ne malayka moom mën naa ëf, jural ko nag mënta noppalu, mënta nekk ci di bànneexu ba muy dugg ci leen loo xam te ni lu dul lekk ni ko Yàlla féetale ci mission mu ci taxaw. Waxtu wu ne rek mu nekk ci di sonn ngir mission bi nga xam te ne moom la ko Yàlla jox, muy tasaare lislaam ak xefe koo jotle. Loolu itam bi mu ko waxee saxaaba yi gis na ci ñoom lool. Jullit bu ne tam am na ci li ñuy wax responsabilité, mooy masuliya. Masuliya bi ne mooy li Alxuraan wax ne xu anfusakum wa ahlikumun naaran. Jullit bu ne lii devoiram mooy li mu war a taxawee mooy xefe ba sàmm boppam ba lépp loo xam te ne mën naa tax mu dugg safaan ba mu moytu ko, waaye itam def ko ci ak njabootam, mooy yaru, jéem a yaru tegu ci diine, waaye teg tam ak njabootam ci diine. Njabootam mooy ñi mu yëlëf, wa ahlikum mooy ñi nga yëlif yépp. Loolu kenn ku ne bu ko defee mooy indi société bi yëpp daal di jub, ñëpp daal di nekk ci jàmm. Ndax képp koo gis ci biti rek ci kër la jóge, te bu ñëpp jugee daal di tegu ci ak njub, looloy indi société bi baax, ñëpp di jëflante ak mbaax ak yar ak diine. Buñ ko deful nag li muy jur mooy même ñiy yar sax buñ sonnee ci yar, ña ñuy yar mën nañoo génn, yeneen fëkk leen, yeneen pas-pas dugg leen, liñ bëgg a taxawal daal di jafe. Ñàggee def tam ëllëg daam lu muy jur. Alxuraan wax ñu ko muy yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughnihi.
Bis penc nit day gis soxnaam daal di daw, nga gis sa rakk daw, nit gis magam daal di daw, mbokk yi koo ci gis daal di daw. Li koy waral mooy kenn ku ne am nga lu doy sëkk te bëggoo kenn gis la di la feeñu naan la sëñ bi war nga ma taxaw àq sàngam wala amee nga ma àq sàngam di la ko fayeeku, te foofu lu ñu la fay jëlal rek ci say jëf lay doon. Loolu nag di mbir moo xam te ni kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis, incha allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.